Mbokki julli yi fi tase yépp, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi mi nga xam ne tey jii moo nekk ci bopp yoon wi. Di leen nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne yàgg ko fee taxawal ngir noppi ci sag jaamu Yàlla. Nanu maase bokk lu ñuy wut, bokk lu ñuy jublu, bokk lu ñuy bëgg, laxasaay bi di genn, nu ne Sëñ Tuubaa yoo. Loolu yi nu ñépp nanu sax ca loolee te bañ a jàng ci lenn. Sëriñ baa ngi fi demul Tuubaa, sëñ baa nga fa. Boo fa demee loo daa dégg ci Sëñ Tuubaa danga ko fekk mu nekk ca loola, di borom yërmande, di dimbali, di jaamu Yàlla, noppi ci àdduna. Loolee ca lay ne, ku mu yaral boppam it ca loola ngay fekk mu nekk ci. Kon ñun ñi nga xam ne tey noo ngi fii, nanu laxasaay bu baax, mën a taxaw taxawaay boo xam ne diine lislaam dana ca bég, kuy nitu dëgg da nga ca bég, te ndax nu mën caa am ngërëmal sunu boroom, te ngërëmal sunu boroom rek kay tax nu mën a mucc ëllëg. Ñun ñëpp nanu maase ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boo ko xamee dee ko jëfe, boo ko xamut demal laaji ko, ku ko xam dana la tegtal waxtu yu juróom nees koy doxe ak leneen lu dul ñoom, ndax loo yëngu ci wàllu Yàlla sunu borom dana la ca defal lu kawe sa jot. Ñun ñëpp nanu maase bëggante, jàppante, di benn ci lii nu nekk. Am na loo xam ne lii fi mu toll xam-xam bi war naa weesu loolu, yàgg a def gi war naa weesu loolu. Tey jii ñun ñëpp nañu joxante loxo, bëggante, bennoo ci diine lislaam, bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ a xañ nit àqam. Loolu buñ ko saxee dana nu bennoo, te ànd gu ne bennoo ca gën. Lu mën di def rek nanu ba lépp te bennoo ci diine lislaam, bëggante, jàppante, di dimbalante ci anam gi nga xam ne ci lees war a dimbalante. Nanu sax ci loolee. Nan xam ne àdduna ji luy jeex la. Bu yàggutoo rek am na ko fi nekkoon dem na, am na keneen ko fi nekkoon dem na, am na keneen ko fi nekkoon dem na. Saliou Touré fi taxaw tey, balaa yàgg rek ma dem. Kon nag ndigg soosu ni mu gàtte, ku ne war naa fatiku bu baax a baax di jaamu Yàlla. Diggante yi ngeen di ko defar, bëggante, bennoo, nan koy defar. Tarixa boo man di nekk, na nga fexe ba kuy naa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nga def la nga xam ne Sëñ Tuubaa sant nañ. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Yéen maa ngi leen di xamal ne yéen taalibe yi ku naa laa ilaha illallah bu leen ko bañ. Kon Sëñ Tuubaa ngoog lis ko mën a teg kenn mën koo wax dara. Kon nag nanu ko roy ci jaamu googu mu doon jaamu Yàlla, te it dëggal ga mu dëggal jaamu ga, yémalewut sun boroom ak dara, yémalewut ak rasulullaay dara, jëmmi boppam ja laxasaay naa Yàlla yonente bi fu ne yóbbu nañ ko fa, mënaluñ ko dara, Yàllaa ngi taxaw, yonente baa ngi taxaw, aar ñu aaral ko seen bopp. Loolee mooy ndam, ca lan war a nekk, ca lan war a jàpp, ca lan war a roy, te bañ a roy ci loo xam ne xamuñu ko am déet. Waaw, ki nga xam ne bii man nga ne bàyyi fekke na wala bàyyi bàyyi fekke na ko, loolu lépp nga gis bàyyi nam mel ci diine lislaam ak nam mel ci dëddu àdduna ak ni mu mel ci dimbalante, nga daal di xamee ne fi mu jaar jar naa roy, te fa mu jaar muy sëñ Touba. Sëñ Touba ku ko jox Yàlla. Kon nag ñun ñëpp nanu bennoo te bëggante te bàyyi lépp loo xam ne xam nga ne amul njariñ. Fi la nu toll fi mu ne, noo ngi dégg ci réew mi ñoo xam ne ñi àddunaa nga mel ni lu fay tukki, ko fa demoon, ko fa dem fekk ñu mel ni noonu, buñ fa duggoon danañu bég lool. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ci loolu. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax, xam ne àdduna bari na foo xam ne fii ci jamono jii nu nekk jàmm nekku fa. Kon nag nun noo ngi sant Yàlla bu baax.
Cant gi kilifay lislaam yi bari na fi, waaye sañ na maa tudd it ki ma àndal muy Sëriñ Tuuba. Kon nag lu nu man ci góorgóorlu nan ko def te taxaw taxawaay bu mat sëkk te roy ko royin bu mat sëkk. Moom day bañul woon kenn, jaxasiwut dara ak dara. Moom daal ku naa laa ilaaha illallaah defal na la ni boppam, lu ma amit ma nga la ca doon teral, noo def nag yaa xam. Wa lafsu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu. Loolu dañu ko wax, bam nu ko waxee nag nan koy roy di jaamu Yàlla ci anam yi nga xamee ne bii ca lañ ko war a tëre, mooy gëstu ko, laaj ko, xam ko, di ko jëfe. Nan sax ca loolee te di ko def. Diggante yi ku ci nekk na bëgg moroomam ci anam gu man di doon, yéene ko jàmm, na nga yéene sa bopp jàmm, yéene ko ak jekk àdduna, na nga ko ko yéeneel sa bopp. Loolu it ku ne war nga ko yéeneel sa moroom. Tarixa yi war nañoo jàppante, war nañoo bennoo, ndax sëñ bi bañ ko laajee tarixa dane masaayiqi sayyiduna al jilaani wa saasaliyu Ahmadu Tijaani. Man day ñetti sëriñ laa am, tudd leen noonu. Waaw, kuy wax looy wax, kuy wax looy wax. Sëñ Tuubaa ba mu defee noonee roy ko, topp ko la lees war a def, waaye naa lu tax muy def loola mel ni yaay borom diine, loolu tegewul ci yoon. Te foofee la jaar ba ku nekk jox ko sa ijaasa, mu dellu si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam solal ko mi daayam yëpp mu daagoog moom. Loolu yi nañ ko xam bu baax te jàpp ko bu baax. Yoon wi benn la, tasawuful islaam benn la, amul ñaar amul ñett. Ca la sëñ Tuubaa nekkoon ba tàggoog noonu, ñu gaañu baax ñooñu ca la ñu nekkoon ba tàggoog noonu. Nanu bàyyi tànn beeg waxante beeg di way sama sëriñ ak lu kenn xamul, fee fu jafe la. Nun taalibe nanu xam ne fa nu jëm dugg fa jafe na. Gannaaw dugg fa jafe na nag, nanu fexe ba mën faa dugg te bañ a defe ne rek loo gis man nga ànd ak moom dugg fa. Am tëgg képp bu xumbee dugg ci fa mu nekk dana jafe, asana nitu Yàlla fa mu nekk bu xumbee àgg fa moom dana jafe lool. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nanu jàppante, nanu bennoo, nanu bëggante ci diine lislaam. Ku na tane sa morom dee ko dimbali, ku yam nga yéene ko li nga yéene sa morom, te bañ a xeex kenn, bañ a bañ kenn, ndax sëñ bi moom nekkewu fi loolu. Kon nag kàddu gi gannaaw boo xamee ne bii julli nan ba noppi, bëgg naa ko caa teg. La ca tege it, nun taalibe yi ku ne xam na ne jëwriñu sëñ Touba jee ca Touba, ku ne xam na na muy doxee feema ne ba sax yaramam dana ko may. Sëriñ bu àndeek yow itam, sëriñ bi benn la, muy sëñ Touba rek. Kon benn sëriñ rek am. Gannaaw sëñ Touba mooy sëriñum ñëpp, nan ànd ku nekk yaa nga ca loola. Maa ngi sant ñëpp it di gërëm ñëpp. Gis naa fi ndawi boor yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teew gi ngeen fi teew. Yal na leen sunu borom defal jàmm, jàmm joo xam ne ji dana yiir ñëpp ba dara du xew fii ci Sénégal lu dul jàmm rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.